Macky maa ngi moom a yem, du dem. Man sax maa ko tane, parce que man kenn toppeewu may milliard. Sama peine 6 mois la, un mois, une semaine, 15 jours. Te man loolu mën naa ko gérer, loolu garaawul. Mën naa ñëw taxaw, xoolal, dajale sama yëpp, samay plainte, ñëw taxaw, xoolal, lijjanti ko. Suñ ma baale baax na, suñ ma baalul ma tëdd ko. Une semaine la buñ ma jaayul doole, wala un mois, ma génn belli leer nañ, nekkaat sama bopp. Mais ñii ay milliards nañu sàcc. Man ak ñoom duñ benn de, kaa yi du benn. Te Macky ma gën a yàgg ci réew. Macky 2 ans la fi def. Man xanaa ñaan naa Yàlla ma defee 2 ans dem vacances. 2 ans la def ci réew mi, 2 at ak nangam. Duñu benn de. Yéen amoo leen candidat, du ngeen noppalu. Robinet yi tëj na, noppalu leen. Ça y est, c'est fini. Yéen moom ñeneen la ñuy waxati, mais pas yéen. Dem leen xool fa ne. Waaw, le 6 juin bi, 6 juin bi daal moo fi nekk, parce que yéen kuy wax ak yéen sax da ngeen koy tardeel. Yéen kuy wax ak yéen da ngeen koy sonal, da ngeen koy fàtt. Maanaam kuy wax ak yéen sax bu yàggee day mel ni yéen day en arrière. Te ñun en avant nañ jëm. Maanaam le 6 juin, tabaski gi moo fi nekk. Tabaski gi ñëw na. Tabaski gi moom, ñun Sénégal dañoo gëm Yàlla, amul problème. Ñëpp xam nañ ne Sénégal dafa dëgër, dafa metti, te c'est très normal, parce que Yàlla buy defar day mel ni ku yàq. Affaire tamit mënut a yomb, comprendre nga? Noonu la demee. Ñun amuñu problème boobu. Tabaski bi nu mu mën a mel dinañ ko gérer. Ñun garaawul, na njaboot gi lekk, na njaboot gi naan, na njaboot gi solo, li ci des amul problème. Amuñu problème boobu de. Léegi le 6 juin bi la ñuy wax, te 6 juin moom Sénégal mettiwul. Même boo jógee, boo dëkkee Tamba bëgg ñëw ci congrès bi, boo yorul paas, taximan yaa ngi fi, dañ lay yóbbaale gratuite. Tata yi bi bis yi dañ lay yóbbaale gratuite, parce que fi mu toll nii ñi bañoon sax te ñu yàq seen xel sax nañuy nangu. Ñi bañoon ñu commencé yàq seen xel, fi mu toll nii saye nangu nañ. Fi mu toll nii nangu par la force. Yéen moom kenn soxlawu leen, toog leen foofu rek. Waaw, toog leen foofu. Da ngeen a mën a duul rek ak mën a sosalaate. Toog leen gars yi, ma nekk sama bopp tuuti nga, parce que dama naan ay doomi nelaw. Dama ne woon faaw ma ñëw jox leen information bi, mais tey moom fu ma tëddee naa nelaw. Billaahi, 30 minutes laa waxoon, def naa fi presque nangami waxtu. Wala ma yéegal leen ngeen communiquer, wax tuuti seen xalaat. Ma jël leen tuuti ci demande yi, jël quelques personnes ngeen wax seen xalaat. Li ngeen bëgg a laaj ngeen laaj ko. Bu leen tàyyi si six yi de, dee leen bind six yi. Chiffre six bi moom duñ ko fàtte abadan. Daay man bëgg naa ñu toog ba di ko waxtaanee. Yàlla na 2029 ñëw ba naan 2030, toog di waxtaanee six bi. Six bi ca six ba lay dellu. Six bi, six ay lépp. Roberto Carlos, Carlos, non, Carlos yaa ci mën. Carlos, non, kenn du yow. Day yéeg di wàcc. Carlos rek day yéeg di wàcc, di ko jëli, di récupérer, di tulli, di mali. Moo ci mën Carlos. Ak ban jour la sax bu nekkoon Real six ba du ngeen ma ko bindal. Xam naa ne fii ay seetaankatu match rek a fi nekk. Ban six la? Le 6 juin, Ousmane Sonko moo woote congrès. Ngeen naan ma lu xew? Congrès bi nan wax. Modérateur, modératrice, xanaa nekkoo leen fi? Ngeen jël ni mu gaaw, ngeen ñëw. Du ma fi yàgg nag, 15 minutes moo ko fi defee, damay fay de. Yéeg leen ngeen savourer le 6 juin bi. Soxlawuñ fi benn kulu nanga wala benn dëmm. Caga APR yi mën ngeen a toog de, du seen yoon newu ci. Savouré woo leen, amoo leen victoire. Toog leen yéen moom. Ça y est, gëmmentu naa de. Gars yi, maa ngi leen di jël de, tapote leen gars yi. Connexion bi neexul, daa mel ni de sama connexion. Yàlla jërëjëf, ziar naa la. Sama connexion gars yi dafa mel neexul de.
Sëñ Bada.
Waaw, ziar naa la Ousmane.
Ña ngi lay ziar, naka mu mbaa yaa ngi am jàmm?
Naka mu lépp jàmm.
Bada, tey sa gars yi war nañu rus de.
Ah, man kay tey xaw ma yeewoo nuy def.
Ah, Madiambal, Madiambal.
Ah, Madiambal kay, Madiambal kay.
Madiambal Madiambal, Madiambal jàmm na tubay ji de.
Jàmmati na tuun gi de, jàmmati na tuun gi de, do xame xaraam dëgg la de, jàmmati na tuun gi de, li mu wax. Kii xanaa du rus.
Du day yàkkamti rek. Ah.
Waaw. Waaw. Ndekete boobu.
Man li, non, man li nga wax na moo maanaam xam nit ki dana tax yow li nit ki doon nga doon ko. Xanaa boo xamee nit ki kon buñ koy tooñ ne moom nooxoor la, kon yow nooxoor nga.
Ah, waaw.
Waaye nooxoor taxul nga nekk nooxoor di.
Dëgg dëgg.
Ah.
Dëgg.
Maa ngi lay bëggee di la siyaar aja, yow kay fi mu toll nii mën ngaa dem nelaw nelaw ba yeew. Waaw, jaajëf.
Waaw, dëgg la de, sonn naa de moom. Sonn naa de. Bilaay sonn naa tey. Barke Alxuraan. Tey moom sonn naa trop. Dem ba léegi nelaw ma. Barke Sidi Birahim, dem ba léegi. Maa ngi nii. Man sama connexion bi daa normal, daa mel de. Waaw, fi mu toll nii kay doy na sëkk sax, man damaa sonn. Damaa sonn, mënatuma de. Bilaay damaa sonn. Wu leen ma ngeen yërëm leen, yërëm leen càkk ak
Non, waaw, non, dañuy def ay 3 minutes, 3 minutes rek wala 5 minutes, bàyyi la nga tëddi.
Non, 5 minutes bëri na nag nit.
Non, kon nañ ko def trois.
Une minute, une minute rek baax na.
Une minute baax na ba tey. Démb da démb lu la maire wax?
Ñii de moom la ñuy ŋawti ŋawti.
Lu la sa yaay wax démb?
Waaw.
Ah, Bada.
Sama yaay kay nee na ku ko tegal Alxuraan mu waat moom ne Sonko.
Ok, xoola xoola, man pareil.
Waaw.
Dafa am wax boo wax boo am importance boo xam ne yow ci sa bopp ci nga war a concentré wu. Xam nga mooy lan?
Dëgg la.
Lu waaye xam-xam-xam sa waajur, yow nga gën koo xam ñëpp. Te nee nga du bëgg ku bon.
Dëgg la.
Déggoo ma de, yow nee nga du bëgg ku bon. Comprendre nga wax? Te xam nga ni amul benn intérêt yi, amul benn intérêt yi topp tey jii ci xale bu mel ni Ousmane Sonko ba mën a jël kaamil teg ko ni boo ko tegoon mu waat, parce que pareil que man boo ko tegoon kaamil démb ma waat ko, parce que man loolu comme li ngay wax rek, man amuluma woon sax benn importance, mais teggi tuuma dafa baax quoi, mais du question. Man xamoon naa ne li ñuy wax ay Madiambal, ñooñu ay manipulateur lañ. Amatul, xam nga lu leen dal, Bada? Xam nga lu leen dal? Dañoo amatul source, amatuñ information. Yow wax nga ko sànq, yow wax nga lépp ci sa waxtaan bu gàtt bi, amatuñ information. Léegi nag il faut que dañuy jël rek di jéem a tàndale, mais duñu ay professionnel, parce que bu ñu aayoon ku aay tuuti tuuti wax bu dofee noppee koy dégg wér. Boo amee dégg-dégg rek nga xam ni Ousmane Sonko xanaa du moo voté affaire bi. Kon comment se fait-il que mu voté ko ba pare ni j'assume? Mais borom xel yi la ñuy waxal, mu ne j'assume ba pare fekk moom ma nga ca biir. Loolu xel sax da koo nangu, loolu xel nangu ko. Ba pare nga dellusiwaat yow am dafa amaat wax boo wax nga ne du ma seer. Xam naa ni doo seer, wallahi bu ma la daan déglu sànq rek maa ngi koy wax sama sonko, sama soxna, ma ne ko ku ma waxoon dinaa toog bay déglu Bada, dama naan déedéet. Mais bi ma toogee démb déglu la, xam ni kii non day raisonné. Te li nga ni du ma ngaaka démb, xam nga da nga cee teey, li ngay déglu yëpp da nga cee teey, da nga ci teey. Yaa ngi naan xaar leen ma jëli ji information. Léegi gis nga les activistes ak liveurs yi yëpp foofu lañ rawantee. Bu ku dul demee émotion, comme tey yow da ngaa bàyyi ba dégg mu jaral la pour que nga am source, da nga ciy sonn, pour que nga am ay affaires yu leer, da nga ciy sonn. De dina war na mën a yàq sa nelaw, mais toog rek jékki-jékki rek jël sa kii rek daal di bind tante sens. Xoola Madiambal ci loolu la nekk, Cheikh Yérim ci loolu la nekk, te modèle boobu doxatul. Xam nga ban modèle mooy dox léegi, Bada? Mooy modèle lu dëgg bi, dëgg dëgg. Cheikh Bada, xool looy wax lu mu metti metti, patriote yi tamit nekk dëgg aussi, du ñu am yenn haine yi envers yow, mais sos la Sénégalais yi dépassé ci politique ak ci activisme. Léegi nan ngay nekkee nga ne benn activiste nga ne ñu ne loolu non Bada activiste léegi, te Bada lu mu la wax tey suba du doo ko gis. Mais loolu après enfin noo koy dégloo te ay Madiambal nañ leen di dégloo. Mais nag ñee dañoo sonn, sonn goo xamante ni tey ndeysaan lu waay indi. Gis nga yow tey boo falsoon benn comme ñi lay déglu ni nga gis ay 2000 et quelques personnes wala di la déglu, nga false benn affaire ci Sonko rek, xoola dañuy daw buubu, du ñu xool ndax dëgg la wala du dëgg. Xam nga lu tax ñun ñu leen di escanté? Xam nga lu tax ñu leen di escanté? Parce que ñoom dañoo am faiblesse. Xam nga ban faiblesse lañ am? Ban feebar? Ñun handicapé la ñuy xeexal, ay handicap. Xam nga lu ñu wax? Dañoo am benn handicap. Xam nga luy seen handicap? Bañ Sonko. Léegi kooku day neex a neutraliser. Moo tax ñun fu ñu leen fekk neutraliser leen, parce que dañoo am feebar bu ñu àndal, mooy bañ Sonko. Du ñu defati calcul.
Ñoom du ñu demee calcul, xol la ñuy demee. Loolu mooy tax nag ñun fu ñu leen fekk facilement ñu neutraliser leen. Moo tax ba buñ ñoom jamais au plus grand jamais, sans que ñi ngi am haine bu ngand boobu ci Ousmane Sonko, duñ ñu mës a dominer. Te suñuy pas-pas bokkul. Tey xoolal comme li nga wax, sëñ kan nga doon wax sànq, maa ngi fàtte turu sëriñ bi sax. Ñooñu nga xam ne nekkuñ ci caaxaan, ñëpp ñi ngi ak Ousmane Sonko. Et puis tout lépp jeune marabu yeeg marabu yu mag yeeg, kañ nga mës a gis Sénégal de Sénégal ba léegi 60 ba tey nga gis benn waay bu taxaw, ay imam, ay sëriñ yi mënuñu leen compter, surtout comme Mbàkke Mbàkke intellectuel yi, ñi nga xam ne ñii ñëpp d'accord nañ.
Sëñ Abdou Mbàkke.
Ok, sëñ Abdou Mbàkke, ñoo xam ne ñëpp d'accord nañ ni ñi sont des intellectuels haut niveau. Bu fekkee alxuraan bi dajal nañ ko, nga ñëw ci nasaraan bi dajal nañ ko, ñooñu nan la ñuy ñëwee di topp Ousmane Sonko te seen xaalis di ci dem, ñooy jënd carburant? Mais il faut que ñuy réfléchir. Ñu ñëw topp benn gaañ di jël seeni millions di ko def ci moom, te waa ji digewut ak kenn bu ma faloo teg la lii. Waaye yéen du ñu raisonné.
Joxul kenn.
Loolu nan la mën a nekkee? Waaw, te ñooñu ñëpp di ay borom xam-xam. Ma xaaral ma bàyyi, comme da ngaa bëgg a kii, ma bàyyi yeneen gars yi jël. Ma kontaan naa, jaajëf waay.
Waaw, dëgg la, waaw, ndeysaan, dëgg la, wallaay wallaay, ndeysaan. Waaw, ñëwal Abdou. Waaw, Terrorisme, waaw, Mouhamed, ziar naa la.
Yomb de, waa Ndar ak kay waaj de.
Bada, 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 nga baal ma rek ma dolli ma, Bada, nga baal ma rek ma dolli benn affaire quoi. Le 6 bi, slogan bi nga indi le 6 bi, gars yi fu ngeen fekk gars yi ci seen tableau yi, dugal leen fa le 6 bi, copier ko, taf ko boobu sëñ Bada joxe 10 sur 10, le 6 rek.
Le 6 bi rek, le 6 rek, le 6 6, le 6 6, waaw, le 6, waaw. Fatou Cissé, nuyu naa la. Xaaral, Fatou Cissé moom, Fatou Cissé, Fatou Awa, ziar naa la.
Salaamaaleykum. Sëñ Bada.
Waaleykum salaam wa rahmatulah. Soxna, tëjal micro bi waay.
Baax.
Non, xaaral, déedéet, may ñu rek. Kii Fatoumata Awa, ziar naa la. Mouhamed, ñëwal kon mu gaaw.
Sëñ Bada.
Mouhamed, bisimilah. Waa, ziar naa la. Wàcce naa la de, da ngaa yéex a wax nga. Mouhamed, ziar naa la.
Sëñ Bada, maa ngi ziar bu baax.
Maa ngi lay ziar, maa ngi lay ziar bu baax a baax.
Non, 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 tey dama kontaan quoi, vraiment. Maa ngi jógaguma ci lal bi sax, mais dama lay déglu, damay ree bay bëgg a dee. Soxna naa ma yow koy ree, man ko le 6 bi laay ree.
Waaw, le 6 de, le 6 kay duñ am jàmm. Le 6 bi, Sonko namm naa la.
Non, ak Sonko namm naa la bi.
Non, Sonko namm naa la moom beneen affaire la moom kay, moom xam naa ne gaaw le 6 bi, le 6 bi.
Non, vraiment du yomb quoi, du yomb, du yomb.
Mais xam nga fi mu toll nii tey, xam nga, est-ce que kaa ma wax la fi mu toll lu ñuy wax, xam nga bu ñu génnee lu ñuy wax.
Waaw.
Dañ naan non, Diomaye ak Sonko commune la.
Li waa jooju wax, li waa ji wax léegi, waa ji génn léegi rek. Gis nga Madiambal Diagne moom, ah, yàlla na ma Yàlla baal. Fen naa fena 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 fen bu waaw, li nga wax rek.
Non, nee ko Ma jambal, ma dambal ngeen koy wax.
Ma dambal kay doomi xaj la, gisoo ko ni mu ñuulee leel bi ak a toj cott ndeem.
Ah non.
Xoolal kanam gu doxaan ndeem ji rek, xoolal, xoolal.
Imbécile la.
Xoolal bi, xoolal kanam gu doxaan ndeem ji, xoolal. Gis nga ko.
Boo xoolee sax xam ne jubul.
Non.
Jubut kanamu mbaamam gi, mbaam xuux.
Mooy li nga wax rek.
Yorul mbaam àll de, mbaam xuux.
Bu baaxoon du ñu jàpp ay jabaram ak ay doomam ak lépp di tëj.
Ñëpp.
Ndax te lépp
ci kaso bi, doxaan seen ndey ci kaso bi. Ba pare doom ji porté ko plainte parce que daa dugal ba dugal doom ji. Sàcc la.
Lépp moo nga teg. Man li may wax rek, gis nga Sonko, képp ku ko ci moytuwul, ku ko ci moytuwul.
Dëgg la de.
Billaay wallaay, balaa ngay dee gis.
Dëgg la de. Non, c'est vrai de.
Man dama def benn jàngat. Sonko, képp ku ko mos a tooñ wala ku ko mos a wax lu ñaaw, tôt ou tard da nga koy gis. C'est que sénégalais yi dañoo war a yeewu ci côté boobu noonu.
Dëgg la.
Kii nit la koo xamante ni Yàlla moo ñu ko jox, don de Dieu la.
Dëgg la de.
Don de Dieu la, nañ ko nangu te nangul ko. Gis nga analyse bi nga def sànq, le 6 xaw ma ak 6 juin xaw ma noo ko defee noonu, calcul boobu man dama Ma ne mais sëñ Bada mi moom fu muy xalaate?
Looloo am sax. Looloo am sax, lasaraar, loolu lasaraar la, lasaraar la. Tey nit bu la doon ñaanal noonu la, loolu lasaraar la, ñuy def lasaraar noonu la.
Ak 6 yi Tombé le 6 sixième mois 2026.
Noonu ngay ëllëgee. Waaw, 2026.
Xam nga lii nii, lii lu doy waar la nag.
Lu garaaw la.
Waaw, lii lu doy waar la loo xamante ni war nañ ci am jàngat quoi.
Bu baax, lu doy waar la.
Ah, man daal Instant bi moom maa ngi focus.
Doy waar. Non, focus kay luy loolu.
Di waajal le 6.
Non, le 6 kay moom day toj. Sonko namm naa la kay moom, gars yi dañu ko gëj a dégg, namm naa la bi.
Non, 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 man vraiment tey dama
Sonko namm naa la bi la gars yi gëj a dégg, sonorisation bi bu gëj a sonoriw.
Non, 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 non.
Kon namm naa la kay moom, bu ko bañ a dégg moom, bu yow génn réew moom. Sonko namm naa la.
Ah non non.
Suñu terrain meeting bi ni ñu def fii, mobilisation bi ñu def pour dem Dakar, xam naa ne lu raw la ñuy defaat pour dem Dakar, ñun waa Saint-Louis.
Non, bii baa kay damay ragal gars yi dox sax. Tafa, merci waay. Bii baa kay damay ragal gars yi dox parce que le 6 bi moom bokkut quoi, le 6 bi. Non, le 6 bi moom bëri woon na sa waay ñoo xamante nii moom xolal tuumaal nañ Ousmane Sonko, xolal jaay nañ Ousmane Sonko ba tax na sax xolal génnoon ni Ousmane. Mais fi mu toll nii bu ñuy ñëw dañuy xelu, maanaam du dootuñu li sëñ Abdoulaye Mbacke waxoon ne Touba xelu ñëw wala xelu ñëw. Mais fii may wax ak yow ni jamono ji non, da ngay gis ñuy xelu di ñëw, ñuy xelu di song Ousmane Sonko, parce que fi mu toll nii amatuñ léegi ñoom argument, amatuñ fu ñu jaar. Léegi li benn affaire nañ mën a wax ci plateau yi, maa ngi wax ak yéen de, mooy buñ toogee naan ah combine la.
Ah waa, baax na.
Indi nañ viol jàllul, ñun leen du dem. Ñu ne déeta waaye ñu ne Sonko bugut màggal Touba, dagg nan ko, gars yi booy ne du dem. Ñu ne bugut gàmmu, ñu ne du dem. Ku dee sa ndey juraat, indi nañ ko slogan bi, ñu ne du dem. Indi nañ jihadiste, jihadiste ne terroriste la, du dem. Demul ba tey, booy nanguwuñu. Yaa ngi may dégg? Indi nañ nag góor jigéen, ah booy ne du dem. Comprendre nga? Léegi fan doon yaakaar muy Jomaay yi, Madiambal Diagne, ah Madiambal Diagne moo ko bind di, mën naa ko liraat. Madiambal Diagne kay lii la bind. Madiambal Diagne li mu bind maa ngi nii, dama ko yor.
Bay bëgg a dee.
Waaw, dama ko tagee ci kaw fi mu toll nii, dama ko tagee ci kaw téléphone bi parce que moom moo ko bind. Madiambal Diagne moo ko bind, moo ne nii démb moo bind ne Ousmane Sonko décide de démissionner de son poste premier ministre. Il vient d'en informer ses proches. Il crie à un complot organisé par le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye avec l'arrestation de Ndiaga Seck. Moo ko bind, posté ko ci postam Madiambal Diagne. Waaw, moo ko bind de. Léegi nag moom mi doon ne, moom mi ne Ousmane Sonko nee na dafa woo ay xaritam démb tiit dugg di réunion, mais ci réunion ba am na ñu mu woo ba xamal ne Jomaay moo koy complot ci affaire Ndiaga Seck bi. Jomaay moom moo xëy tey si suba signal Ousmane Sonko décret bi, laal ko ne ko yow da ngay bokk.
Dangay bokk.
2029. Ndekete Ousmane Sonko démb li mu doon réunion, ndekete démb li mu doon réunion, ñi ngi doon réunion pour war a waajal le 6 juin, parce que fal gin ko faloon mu doon jiite Pastef day jeex ci weer bii, mandaam day jeex ci weer bii. Donc il faut ñu falaat ko pour waajal élection 2029. Yow mi bu la neexee le 6 juin mën nga dem yóbbu ne da ngaa bëgg a bokk ci élection présidentielle. Mais man ni ma xamee Pastef mooy xam naa ne moom benn candidat na am muy Ousmane. Li la Yàlla dogal.
Ñun Sonko rek lañu.
Léegi Ousmane namoon naa la, Sonko namoon naa la le 6 juin. Non, gars yi seen tabaski du neex quoi.
Non, tabaski bi du neex.
Man mi amul xar sax, billahi, man mi amagul xar maa leen gën a xàppe. Barke Sidi Ibrahim, maa leen gën a xàppe. Gars yi seen tabaski non du neex parce que 6 juin bii Sonko namm naa la bi. Non, dama ko sentir te dara xewagul. Dama ko sentir 6 juin bi nii. Man kay du ma la wax waxi caaxaan. Du ma la wax waxi caaxaan.
Giga la ñu def giga.
Xam nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam, yonent bi sallallahu alayhi wasallam, xam nga ba mu rañaanee ba ñëw, ba mu rañaanee ba ñëw ba commencé taxaw expliquer di wax ak yéefar yi, yéefar yi naan ko yow da nga naawoon, da nga dewoon kaw asamaan, tegal bii tànk ci kaw, mu teg bii tànk, ñu ne ko tegal beneen tànk bi, mu teg beneen tànk, mu leen bu ma ko tegee damay daanu kay. Gars yi reetaan ko daal di xoolal jullit ñu bëri commencé dem, am ñoo xam ne ay jullit nañu commencé murtat, bàyyi ko, bàyyi yonent bi sallallahu alayhi wasallam dem, am ñenn ñu fa des. Xam nga looloo daloon Ousmane Sonko fan yi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam fatu Màkka nu mu def, gaa yëpp a nangu, bëgg nangu, bañ nangu. Léegi nag 6 juin bii mooy fatu wi, 6 juin bii mooy fatu wi, maanaam ñi demoon ñëpp dañuy xelu, duñ xelu de, dañuy xelu bu ñuy ñëw, dañuy xelu parce que léegi xàmmee nañ dëgg. Léegi moom kenn mënatu leen tuumaal ci Ousmane, kenn mënatu leen tuumaal ci Ousmane. Góor jigéen ñi am na ci murit gi, am ci tiijaan gi, am na TFM, am na Sen TV, am na 7 TV, télé yépp am na fa. Dafa tax ñooñu ñëpp ay góor jigéen lañ. Dama lay laaj. Muy problème bi. Yow benn nit rek ci dëkk bi am fi xaritu góor jigéen, nga bëgg ko ngawte ngaatee, bëgg a solal ndey nit ñi. Te yow kër yëpp am na fi góor jigéen. Mais ñi dañ yebaate.
La yawaate dañoo soxla réew.
Ñii dañuy Mais tey nga tey seen yeewu du neex, barke Alxuraanul Karim, ñi seen yeewu du neex.
Non.
Parce que xalaatuñu woon ne Jomaay dina signé lii. Jomaay commune, man preuve laay wax de, preuve, preuve. Jomaay bind na ko, man ca postam. Man sama Facebook ci Jomaay laa abonné, Ousmane Sonko jeex na. Sama Facebook dem leen, Jomaay posté na ko, dugg na. Bu ci kanamee léegi ngeen dégg plateau yi commencé ko waxtaanee. Jomaay d'accord na, nee na dugal na ko, nee na Ousmane Sonko day bokk 2029. Léegi Ousmane Sonko am na fi nawle wala amu fi nawle? Nan xool ba 18 heures, ba 2029 18 heures. Benn jooy la, benn yuuxu, benn jooy, benn yuuxu la. Non, benn jooy la, benn jooy la koy jooy. Booy woote ji fooy jaar? Dofuñu de, dañoo dof. Réew mi booy dañ leen a mere, booy dañoo mere seen ndey, parce que ñii xoolal dañu fi bàyyil ndey ay bor ba pare bëgg a fatt ndey sénégalais yi. Yow péage bi da nga ko leb, samay sët ñoo ko war a fay ak say sët. Yow su waxuñu samay doom de, suñuy sët. BRT bi yow mii da nga fay ba dee, man dinaa fay ba dee, samay doom noonu, suñuy sët doog a ñëw complété. TER bi tamit noonu, suñuy sët ay fay de, te ñun day fekk ñu fay ba dee. Ñi lan la ñu defal réew mi ba bëgg ñoo fàtte? Booy dañ leen a mere, te booy lii nii xoolal seen conscience bu yeewaatee, xaw ma dañ leen a liggéeyoon, xaw ma seen conscience bu yeewaatee ban xalaat lii. Non, dinañ téegal seen ndey bëccëgu ndara kam. Man maa la wax ak yow, non, lu leer laal. Di nga gis ay booy téye benn autorité, xoolal ci ñoom di doxaandeem bëccëgu ndara kàmb. Lu leer laa la wax, gëmoo ma de, toogal di seetaan ba le 6, le 6 juin bii lépp dina leer.
Taraw li.
Sonko namm naa la moom. Non, le 6 juin, Sonko namm naa la, Sonko namm naa la. Xaaral mayaat, xaaral mayaat la ko.
Mayaat ma ko.
Namm naa la, xaaral may la ko.
Non, sëñ Bara laa de.
Non, may ma rek.
Sëñ Bara ak moom.
6 juin bii.
Sonko namm naa la.
Yéen a ngi ko dégg. Xaaral, xaaral mu sax.
Demal, demal ci biti, maa ngi ñëw.
Ah, seet seet, allahu akbar. Si saram day bi rek. Ah, non, di sawaay amut le 6. Non, le 6 kay Sonko namm naa la moom dinañ ko moom ku ko bañ a dégg moom booy nga gas bàmmeel dugg ci, parce que di nga ko déggee nu nekk, di nga ko déggee nu nekk. Waay waay waay, gars yi, waay, li may ree maa ko xam, damaa xam. Allahu akbar. Len daal xam naa ko mooy daal ku siis daal bokkoo. Le 6 bii noo ku siis rek bokkoo. Sonko namm naa la ci réew mi, Sénégal, Ndakaaru, Europe, Amérique, Asie, Afrique ak fépp. Le 6 bii namm naa la bii. La ilaha illallah sayyidina Muhammad rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Ay waa jile bëri ko ci mbartal mbartal te ngeen a nangu rek, parce que day guddal jël lii moom sa waay moom nga pop pop. Gars yi maa ngi tëdd de, mënatuma dem de. Wax dëgg Yàlla fi mu toll moom tooy laay def, tooy lu ma ci teg.
Waaw, mais sëñ Bara, yow sëñ Bara maa lay bàyyi, xam naa yow tawféex rek, mais kontaan naa de.
Tawfeex rek, maa la gën a comprendre.
Nan la bàyyi nga dem noppalu ji quoi.
Waaw, fi mu toll nii kay damay noppalu ji. Waaw, fi mu toll nii moom.
Mais ñu focus ci le 6 bi ah.
Non, le 6 rek, le 6 bi moom Loolu xanaa xamu ne le 6 bi seetaan bi sax gën a neex. 6 bi moom, le 6 bi moom, toog leen seetaan nii rek moom moo gën, mooy dàq lépp, parce que ñoom naka la ñuy comporté woo quoi, maanaam ak ñoom, man ñoom seen tabaski sax mooy njëkk a naqari quoi, parce que tey samedi bi, yow imagine samedi tey ni ñu waroon a savourer, xam nga, nga war a naan sa café toog cons ko nii, dimanche nga war a xoolal grasse matinée, mais xoolal fi mu toll, ñoom stress moo leen di sonal. Xam nga lu tax? Yow imaginer 2029 Pastef bu jëlee réew mi, ñii duñ doxaan seen ndey bëccëgu ndara kàmb. Abdou Nguer nag xanaa day exilé wu, parce que man bu ma duggee Sénégal faaw am ñu génn de.
Abdou Nguer moom, Abdou Nguer moom.
Ah.
Yàlla baax.
Bu ma duggee Sénégal faaw am ñu génn moom, wala àdduna noonu lay doxee. Day am ñoo xam ne bu duggee day am ñu génn. Ah, 2029 bii Macky da leen di sacrifier de. Après 2029 ku dem Macky du la recevoir, pare na ci yow, c'est fini, ça y est. Maa leen wax loolu, benn jooy la, benn yuuxu la, te le 6 bi dina ko wane. Le 6 bi nii non ngay gis Sénégal loo xamante ne nii. Copain, daggal ma lii nga teel ma ko, nga xam ne li may wax dëgg la. Caam, daggal ma lii bala 7 juin ñu jàkkaarloo.
Sëñ Bara, dégguma nga ni.
Dagg ko bala 7 juin ñu jàkkaarloo. Dama ne le 6 juin, incha Allah rabi, ci kàttanu suñu borom 2026 di ngeen gis loo xamante ni Sonko namm naa la, boo xamante ni mësta am ci àdduna. Maa ko wax, lu ma gis la jëx ren di jàkkaarloo moom. Le 6 juin bii musu du fi mës a am, du bokk ak bu 2023, du bokk ak 2024. Sonko namm naa la bii, boo yee ko namm. Sonko namm naa la bi, non, boo yee ko namm, kaso ba sax dana riir. Sonko namm naa la bi, biir kaso ba sax danga ko fa dégg. Man maay wax ak yéen, bala 7 juin yàggatul, le 6 juin incha Allah bi, le 7 juin fii noonu koy waxtaanee. Billahi di ngeen gis lu ngeen mësta gis ci réew mi. Benn jooy lay doon, benn yuuxu lay doon, benn mobilisation lay doon, ñëppay génn, ñëppay génn. Xanaa ku amul tawféex, ku amul ndimbalu suñu borom yaa dul génn ci bis boobu, mais képp ku am ndimbalu suñu borom, tawféex, non, di nga génn, parce que indépendance su Sénégal nag ndeke le 6 la, le 6 juin bii la. Dañ ko ëdëb ba mu leer. Chiffre 4 la ak chiffre 18 moo taxaw. 4 ak 18 moo taxaw de. Du loolu laa wax sànq? Chiffre 4 mooy Bamba. Du loolu laa ko calculer sànq wala calculer wu ma ko noonu? Ah, noonu laa calculer de.
Loolu nga ko calculer de.
Dama calculer 6, nga def janvier, février, mars, avril, mai, cinquième mois, juin, muy 6. Nga ñëw le 6 juin, muy sixième mois 2026, nga génne la benn 6 bi, muy ñetti 6, muy ñetti 6, ñetti 6 18 la. Nga jël ñaari deux yi, nga jël ñaari deux yi, muy 4. Chiffre 4 mooy Bamba, 18 mooy 18 safar. Ci lañ amee suñu indépendance ñun. Ci la Bamba di màggale màggal gi, mooy bisub sant Yàlla bi, bis bu Sénégal ci la borom Tuubaa ne képp koo xamante ne nii bëgg nga ma, sama xeme mooy sa xemem, kaay nga sant le ma Yàlla ci bis bi. Le 6 juin ba nag la Sénégalais yi di taxaw sant suñu borom, te ku sant Yàlla dolli la. 4 plus 18, 22 la. 22 mooy Mbàkke. Boo ko ëddëbee 22 mooy Mbàkke. Kilim bu la neexee yóbbu ko 24, mais boo ko yóbboo 22 fa la réglage.